Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak ñun ci rajo Futur Média. 9h jot na ci, yéen a ngi seen journal des faits divers. Salaamaaleykum Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Waaleykum salaam DJ.
Maa ngi laa ziar.
Waaleykum salaam DJ.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Defar ci suuf, yàqaat ko ci kaw, waaye Yàlla baax na. Maa ngi lay ziar bu baax.
Alhamdulilah.
Naka suba si, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Nuyu naa waa Sénégal. Maa ngi nuyu Malal Junior, nuyu Ablaye Diop, jaajëfal Maysa ak Aliou Ba.
Macha Allah. Diagne, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñoo ngi laa ziar.
Ñoo ngi leen di delloo ziar.
Mbaa yaa ngi jàmm?
Tabarkalla.
Seen simis yi rafet na de, yéen ñaar ñëpp.
Bañ a def yaram.
Waaw, ay simis mooy wane ne ay kilifa ngeen.
Xam nga nag loo ci Loo ci xamul mooy xeetu simis yi du yu ñuy jële ay bitim réew ak ay kéeg yooyu de.
Macha Allah.
Tailleur yi Sénégal yee koy.
Yii ci réew mi.
Waaw.
Macha Allah, moo tax yaa na de.
Da ngay dem ñu xool piis bi nga bëgg. Nattal la ndimo li nga soxla. Daggal la ko ni nga ko bëggee.
Mu mel ni nga ko bëggee.
Ah.
Macha Allah.
Fii lañ la ñawale.
Colobane rek man.
Ah, ci kii nga.
Man daal léegi.
Rek mu jaw.
Su ma nooy de, su ma may 3000 rek dem Colobane dagg sama ay piis.
Ah, jox ñu ñawal la.
2250 rek nga am tissu. Yóbbu ci tailleur yi fay 3500 nu ñawal.
Yéen a ngi jàppale, yéen a ngi jàppale tailleur yi de.
Man fa laa ko teg.
Ñun bokkuñu ak yéen ñuy dund underground bi de.
Waaw.
Simis 10,000 yooyu moom tubaarkalla.
Mohamed.
Ñawlu rek.
Kals.
Naka ngaabu ak màggal ga?
Ah, neexati na lay wax. Yow tamit.
Waaw, feeñ na de.
Daf naan bu nit doon may boppam kenn du jeexal.
Ndeysaan.
Waaw, mi ngi noonu daal. Dañ ko teewe ay déwén yu bëri.
Amoon na solo, ndeysaan.
Gërëm ñi fa ñëwoon ñëpp.
Miin waay.
Gërëm ci nag sama benn sœur mag bu mag boo xam ne ba ma koy mujjee dégg ma nga Chicago, mais dina xam boppam moom.
Ndeysaan.
Maa ngi koy gërëm bu baax.
Ndeysaan, macha Allah, Yàlla nañ ko teewe at yu bëri.
Amin. Amin.
Diagne, yow it yaa nga woon Ndar de.
Waaw lay aser ju ne.
Concours ba tàmbali na.
Tàmbali na de.
Ah.
Waaw, waaye Déedéet, déedéet, keroog ndax dañoo mu dugal ci biir émission ba adjoint au maire.
Kenn jëlagul.
Pour mu waxtaanee marché ba. Ak Jakarta yi.
Ak Jakarta yi.
Dinañu ci jël parce que daanaka 25 minutes xanaa di waxtaanee ak monsieur le maire ci téléphone bi.
Am na solo.
Pour wut solution ci loolu, parce que dañuy lister problème Ndar yi. Woo autorité yi. Xam naa nag ci week-end yi di ñëw, préfet moom ak gouverneur Ndar moom, faw nu intervenir ci émission Ndax bëri na ay interpellation yoo xam ne ñoom képp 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 ñu tamit indi solution.
Ci émission boobu. Jeex na, kon du concours rek, am na lu mu àndal.
Am na Ndar defar Ndar moo tax a jóg émission bi.
Macha Allah.
Waaw kay.
Am na solo.
Tabarkalla.
Diagne Ndiaye, ñu gërëm partenaires yi.
Maa defoon publicité bi te ba léegi kenn fayagul.
Kenn fayeeku la.
Dañuy gërëm partenaires yi Kalza, am mbégte di ànd ak ñoom. Ak ni ñuy àndee ak waa Sénégal. Li ci gën a neex nag mooy dafa am koo xamante ne ji moom day sànn waa réew mi dañ koo soxla, te saa su nekk day bàyyi ba fi réew mi toll li ñu soxla mu ñëw ànd ak ñoom. Mooy waa établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère.
Macha Allah.
Ñooy borom gàmmu vite fait bi. Ñi ngi jëm ci sedd. Ñu indi ay bagages yu doy waar ci gàmmu vite fait bi. Loo xamante ne ji ku koy yore saa su nekk, ay yaram buy weex ak tuñ yuy weex ak tànk yi xarak, loolu lépp établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère tàggale nañu ak ñoom. Ak vaseline bi nga xam ne dañ ko indi ci gamme bi, am na ay lipolèvre ci yeneen comme waxtu yu fii la toll. Fan yi di ñëw dinaa la indil gamme bi, détaillé la ko.
Incha Allah.
Mais nga xam ne daal ñu ngi fii ci HLM raay bi, foofu la ñu nekk. Seen ay produits nag ñoom waa vite fait mi ngi fépp ci réew mi. Geneen gan gu ñu dab ci xalaas, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, moo di waa Yas. Yas nee nañu fête fin d'année bi jamono ji kon c'est le moment pour nga gagner ak Yas. Boo activer sa forfait Illimax taw féex mooy free Wala passe internet.
Free devient Yas.
Jaare ko nag ci mix dièse 150 dièse wala dièse 155 dièse, mën nga cee gagné yu baree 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 bari. Moom it Yaas ak li mu indi ba ko jaay ci xalaas ba ko baaxee ba réew mi dinañ ci ñëwaat.
Mooy Voilà, mix bi mooy Free Money.
Autoroute Ay ca mi ngi noonu.
Xam naa ci dara. Diagne, kii lu neex la andi nii. Bàyyil ba suba ba mu ñëwaat ci.
Leneen lu neex mooy autoroute de l'avenir ak sticker rapido yi mu indil waa Sénégal. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Gërëm Malaysia bi ci déodorant bu am solo bi, jaajëfal également Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous, di jaajëfal ñi nga xamante ne ji ñooy waa téléphone Heavens allo 5 allo 6, di leen remercier bu baax a baax. Jeexale ak gamme de produits Dragon mi ci cuuraay bant bu baax bi, insecticide bu baax bi, frotté bu baax bi, mais également garabu maanaam li nga xamante ne ji mooy lu ma wax pompe bu baax bi.
Pompe bi, waaw, Frotté.
Mi ngi noonu. Kon Dragon gamme la bu yaatu.
Voilà, mi ngi noonu.
Moom it dinañ ci ñëw, mais fi ñuy tàmbalee.
Waaw, fu ñu jëm?
Bii moom dañ naan yóbbante àq la.
Waaw, acca.
Dafa am lu muy dund. Bëgg a jël décision te bëggul jël décision bu koy gaañ. Mu ne nag dama ko yóbbu xalaas.
Pour xool ba xam.
Voilà, lu ma ci waa réew mi di xelal.
Waaw.
Xalaas moom mooy réew mi.
Wallaay.
Tribunal des cœurs brisés.
Tribunal des
cœurs brisés.
Diagne, déglul waa ji.
Dama doon laaj xalaat. Dama dugg ci jabar, mu ñu def loo ma réception, ma def réception bi. Réception bi dikkee ma 465 000, jëndal ko téléphone 55 000. Léegi ci jamono bi ma yónnee fa 250 000, bëgg ñu muural ma sama soxna. Ñoom ñu ne ma na nga fa indiwaat 400 000. Ma ne leen instant yi maa ngi taxawee ci 770 000, ngeen di ma laajaat 400 000. Boo ko boolee lépp mu bëgg nekk 1 million et quelque ci koo xamante ni maanaam day taaba taaba. Su ma sañoon ngeen muural ma. Ñu ne ma daal mënaguñ la muural. Léegi nag nee naa leen su ngeen ci deltuwul gannaaw ci 400 000 yi ngeen di laaj, damay ñàkk soxna, mais 400 000 duma ko ci defaat. Ci lañ ma xamal ne ma yow réception ba kenn du ko compté waale ci li nga fi def. Te ñoom ñu proposé ma woon ko au début ba ma def ko, ñu ne ma réception ba daal yow yaa yoroon sa xaalis ñëw pasar pasaree ko, wala kenn compté waale wul loola. Nee nañ daal 250 000 yi nga xamante moom mujjee dem, loolu lañ compté ci lu ñu def ci ndaw si, ba pare di ma laajaat 400 000. Bon, ma bëggoon nag ay conseils yoo xamante mu ngi bàyyee ko foofu ci RFM, ndax maa ngi topp seeni émission yi ngeen di def, résultat yi nga xamante ni ñi ngeen di conseil ñu ngi koy am, moo waral ma am ak jaaxle ba tey jii ma ne naa tàbbi ci RFM, bëgg ko ma ci conseil.
Bëgg na ko dimbali de.
Comme xalaat yi daa bari tey. Très rapidement, Diagne, loo koy conseil?
Na waxtaan ak waa kër gi. Gannaaw lu ñu koy laaj amoo ko. Te bëgg naa jot soxnaam. Nan ko pàccoo ci digg bi, dagg ko ci digg bi.
Def deux
Joxe 200.
Mu joxe 200 yooyu, indi jox ko soxnaam.
Ndeysaan, waaw, man de pour man lu mu ci def jar na ko. Soxna moom loo ko defal jar na ko. Na góorgóorlu rek joxe ñu jëli
Na joxe 200 rek, 400 dafa bëri.
Maag yow bokk xalaat.
Waaw.
Nit amul njëkk, rawatina soxna.
Billaahi.
Yaa ngi dégg? Na am yaakaar ci ne lu mu ci def, dana amaat lu ko ëpp ci payuk sunu borom.
Billaay.
Moo xam ci am-am la. Xam nga tey par exemple, tey bu ko soxna si joxee doom, doom jooju tey su ko bëggoon 400 000, lu tax mu am ko?
Déedéet, njaboot.
Te moom kese mënut a jur doom.
Dégg naa dëgg.
Waaye ndax am na 400 000?
Waaw, da koy wuti.
Dina day taaba taaba.
Jaañ, li indi tànki kanam muy indi yu ginnaaw.
Xam nga wuti googu ndax dina mën toog di xaar sedd baa ngi ñëw de.
Waa léegi nag mooy waxtaan du mooy waxtaan wi nga indi par exemple. Na dem wax ak njaboot gi ne leen bañu ma ko. Mais nii ak nii lay doxale ba pare respecté kàddoom.
Waaw, loolu.
Kon nañu waxtaan.
Ñu ngi noonu.
Dialogue.
Ñu dem Burkina Faso.
Lu fa xew? Sori nga de.
Yu garaaw.
Burkina men.
Burkina daa bari sénégalais nag.
Le pays de Ndolo.
Wax nga dëgg.
De
Ndolo.
Ndolo.
Ak Kutuku.
Maanaam?
Xamuloo Kutuku?
Jaañ, ñu may xamee loolu.
Ay jaan, luy kutuku?
Kutuku moom mooy sëng Burkina bay kutuku.
Bu weex bi.
Weex tàll bi.
Yooyu noo bëggee ma xam ko?
Ah, yu xam nga si
Yooyu xam nga ne sawaay mënu koo xam.
Mu ngi noonu.
Léegi lu fa xew?
Déglul waay.
Ay.
Ki ne mu ngi ñuy bëgg a rey. Suñu budget yi ñu amoon fii yépp ñu ngi koy paasale booy yi. Temps yee ne y a 6 mois de cela, ambassadeur Mbaba Kouré Ndiaye yoo xamoon na ne am na ay boy yi nekk côté Borgo, mu yebal police nationale Burkina ak gendarme yi nekk ambassade Sénégal, gendarme sénégalais yi fi nekk, ñu dem jëli leen 16 personnes. Bi ñu leen indee, booy ne leen bàyyi. Ambassadeur nag amul droit forcer nit rapatrier ko. Mu ne comme noonu la demee, da leen nañ leen libéré, ñu libéré leen. Mais nag temps yi nag moom police moo leen jàppal seen bopp. Bi ma rapatrier corps bi ma leen wax léegi nii, ndaw si fi décédé woon, bi ma ko rapatrier samedi, dimanche, lundi ma ne damay noppalu, ci la ñu war da jàpp nañ 19 sénégalais pour Kinet, ay boy, 14 garçons, cinq filles. Bi ñu ñëwee ñun lijjanti nañ nag, policier ne dañ leen déféré à la Mako. Man sax j'étais à ce que ñu déféré ci quelque, parce que am na trois yoo xam si loowu 16 yi la ñu bokkoon, ñu dëgër bopp. Voilà, man dama noon sax liet naa bi nañ si déféré quelque kii, dañu tëddee un an. Comme la loi Burkina dafa aaye Kinet, dinañu mën a jàppale booy mu xaw a wàññi seen tànk. Mais finalement ñu négocier ba ñu livré ñu 19 boy yi, amatuñu xaalis, ñun ñu woo seeni parents, ñu dugal leen passe. Cinq personnes nag ñoo si ñibbi si cinq, yeneen 14 yi dañoo bañ. Quatre yi jubal nañ Abidjan, 10 yi jubal nañ Nigéria, continuer seen activité Kinet. Et c'est interdit fii nii, parce que amul kenn koo xam ne tey dinañ la wax ne la.
Doo ñëwee am fi ay salaire 700 000, 800 000, nga daal di ñëw. Doo ñëwee ñu nax la ne la léegi faaw nga indi deux ou trois personnes, nga woo ko bokkal baay wala ko bokkal ndey andi ko, parce que cinq personnes yooyu ñibbi si. Am na si cas boo xam ne kenn ki Laasana la tudd, pour ne pas wax sant bi, kenn ki mi ngi tudd Aliou. Laasana moom moo fi indi Aliou Sène, ñoom ñaar ay frère lañ. Kooku andiwaat fi beneen encore, beneen boy bu tudd Abdoul Ahad. Abdoul Ahad moom suñu dëgër bopp nag ci la bokk, moom ma nga jubale Abidjan. Ak keneen koo xam ne Serigne Saliou la tudd, koo xam ne bi mu ñëwee dafa xam ne lii ay nax la, mu daal di fexe bëri ci daal di dellusiwaat Sénégal. Te bëri nañ fi nag. Ñu nag dañoo jël décision fi mu nekk nii, ñu communauté sénégalaise bi duñu wootee si ku ne duñ dem wuy ji, duñ dem wuy ji, parce que duñ bàyyi si ñu liggéey tout le temps, te ñoom xam ñoo gën a xam ne lii ay nax la. Problème ki ne bi daal di nga mën a attirer, def alerte daal parents yi, kuñ ci woo, ku si sa doom woo naan ko dañ ma wax liggéey Burkina, dañ ma am salaire du 700 000, 800 000, ay nax la. Parce que am na si benn boy boo xam ne si cinq yi ñibbi si la bokk sax, baaba ndakate yaay ji terrain bu 1 500 000 la jaay kii ko. Yaay ji dégg naa dafa piqué crise koro bi ñu ko wooyee si police bi, wax ko ko ne ko dañ ñi dañ leen arrêté, yaay dafa piqué crise. Xam nga dafa metti, yoo xamoon sa ndey na la def ba am terrain bi. Aliou bi ma lay wax nii, papa ji 800 000 francs lañ koy yónnee kese. Ki mu fi andi woon tamit, Serigne Saliou boobu, 600 000 francs lañ ko lekkal. Kii bi daal Kunet daal mi ñuy bëgg a gaañ fii, Kunet moom mi ñuy bëgg a rey. Du ngeen mën a attirer attention du fekkee booy dëgg nañ bopp tamit, parents yi diglu ko si rajo yi, si télé yi, que ne kat ku fi sa doom ñëw naan ko dañ ma wax liggéey Burkina, dañ ma wax liggéey Nigéria, dañ ma wax liggéey Côte d'Ivoire, ay salaire 700, 800 000, affaire Kunet la, c'est des faux trucs. Am na si benn boy boo xam ne maa ko jox sama téléphone pour mu wooye yaay, maa ngi dégg mu naan yaay ji pare naa formation, yónnee ma paas, te bañoo nangu téléphone bi, mu waat gaaw coupé ko. Ma ne ko jox ma numéro, mu nangu maa jox téléphone bi. Léegi ñi dañuy fen seen parents yi, ñi di leen yónnee xaalis. Li gën a doy waar sax mooy tas yaakaar gi tas yaakaar seen parents yi. Damaa nekk formation, damaa def nangam nangam, sa dara du si dëkk. Parents yi nañu bàyyi xel ci loolu. Metti na trop ni ki bi ñu luñ si dund fi metti na trop. Tout le temps dañuy bàyyi suñu liggéey dem si commissariat yi, dugg fii génn fii, c'est pas simple daal.
Ñu ngi ci ay jafe-jafe ñii.
Yëglu na.
Waaw.
Wax na la fa xew. Am na leneen lu xew Burkina Faso, suba naa leen ko indil. Waaw, koo xamante ne ji.
Yaa nga Burkina daal.
Waaw. Luye na oto ci turu ambassade ba. Daw ak oto Bu Burkina, bu Sénégal Burkina.
Ambassade ba?
Ba ne ca Burkina.
Waaw.
Luye na groupe électrogène ci turu ambassade ba, daw. Waaw, ñoom nag doomi Sénégal yi nekk Burkina ñoo ñëw fii teel a yëglu pour que ay mbokkam, bu dee waa ji mi ngi fii Sénégal.
Génn Burkina wala?
Xamuñ ci dara. Ñu ngi wër. Mais bala ñu egg foofu, kii benn xale bu jigéen la boo xam ne jaañ.
Jigéen la.
Waaw, faw des koy dimbale.
Lu ko dal?
Lu doy waar.
Lan la?
Kii nee na bi muy nekk xale dañ ko joxoon bàjjanam.
Bàjjan mooy baay.
Bàjjan moo di rek.
Moo war a doon baay ngay wax. Bàjjan n'est pas forcément baay de. Am na bàjjan yoo xam ne ñooy baay.
Mooy da taxaw taxawaay boolu war a
Kay da nga naan bàjjan moo war a doon baay.
Bàjjan nee na bàjjan moo di rek baay.
Am na bàjjan léegi bari na ñoo xam ne
lu xew ñu ne bàjjan Jógal taxaw.
jógal taxaw.
Yegg.
Wala Ablaye ree na moom, ñaari galan yu dajale ba ñu gis.
Waaw, dafa dégg.
Yaa ngi dégg.
Dégg bee ko sonal, waaw.
Ñu jox ko bàjjanam. Mu dem foofa, bàjjan bi di ko sonal, di ko maltraité, sëf ko liggéey ba jàppe ko jaam.
Ah, loolu ëpp na.
Yëf yi compliqué, mu juge waat ci bàjjan bi dem ci village bi papam ak yaayam dëkk. Benn waay trompé ko fa. Ëmbal ko.
Oh.
Ba noppi bañ ëmb bi.
Yaa xaw la xaw.
Xale bu jigéen bi nekk ci di góorgóorlu.
Ndeysaan.
Mook doomam di jugo ko daanu ba doom ji fer, mu dénk ko yaayam ne day dem wuti liggéey pour am lu mu leen yore. Dajeeg beneen moroomu xale bu jigéen boo xam ne ci moom la dal, moom it mu wax ko ne ko man it dama am situation. Mais man lii lay dund mooy que damay génn guddi. Comme xam nga.
Génn guddi dem fa.
Maanaam ñiy jaay seen bopp.
Ah, jànqatu.
Voilà.
Milieu.
Léegi mu ne ko amul solution te bëgg naa dimbali ay waajuram. Mu ànd ak moom ci loolu.
Mu jaay yaramam.
Waaw, mais nee na bis bu génnee guddi ba ñëwaat këram, day jooy ba fajar.
Oh, li muy def neexu ko.
Non, metti na ko torop.
Li muy def neexu ko.
Déglu ko.
Acca.
Dama bëgg nettali sama benn histoire boo xam ne dama ko dund bi ma am 16 ans. Dama nekkoon ak sama bàjjan, ma nekk foofu noonu di jàng. Yàlla dogal sama jàng antuwul parce que ay situation mu doon ma sonal, doon ma torturer, mooy loolu. Ma jóge fa daw dem ñibbi ci sama village ñoom yaay ak sama papa.
Ma nekk foofu, nekk foofu ba sama benn mbokk, Yàlla dogal mu trompé ma. À la fin bi ma trompé ma, moom dafa bañoon dégager ay responsabilité am na moom trompé wu ma. Su moment yooyu noonu sama yaay mënul woon kii parce que yëfu famille la. Ñu bàyyi noonu may dund loolu, di dund loolu, di dund loolu ba Yàlla dogal ma mucc, ma am doom. Ma nekk ak sama doom ba sama doom fer, ma génn di daani doole pour yor ko. Ndax moment boobu noonu kenn fekkuma si man doog, man maa si nekkoon ak sama yaay ak sama papa. Par la suite si laa génn utali benn dëkk. Ma nekkee foofu noonu, ma dawee fa ak benn xale bu jigéen, mu expliqué ma moom li muy dund quoi, day dund milieu. Comme aw ma woon si pexe tamit, may dund loolu noonu ak moom, mais dara neexuma si. Ba jusqu'à présent ni may toog ak yéen di wax ak yéen, dara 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 safuma si, parce que fi ma bokk la. Déjà li may jox sama yaay lewul, li may jox sama papa lewul, li may jox sama doom lewul, li may jox samay mag ak samay rak, te ñoom ñëpp ñi jël ma am foo xamante tey boo ne leen woon lii diw moo koy def, ñu leen noonu loolu du dëgg, lii amul. D'ailleurs duma tux, duma naan sàngara, aw ma fréquentation. Damay génn guddi dugg ci boîte yi lijjanti sama bopp, ñëw di ci dimbali sama famille. Mais sama papa fi ma teg, sama yaay fi ma teg, après ñoom muñ demee ba xam man lan may dund, après man sama avenir nan lay doon, suba lan lay doon. Des fois duma bëgg lu dul xaru. Ma nii may waxee yéen, sama néeg laa tëdd, dama jooy ba sonn, si lay déglu xalaas. Ma jël numéro bi pour ma bëgg ku ma dimbale rek, ma génn si lu lewet li, lu lewul li may jox sama famille. Soxlaw man dara ku ma may xaalis, moo ma xaalis wax dëgg fa Yàlla am ku ma génnee si lii, wutal ma leneen lu ma mën a jàpp, lu uti lii nii rek laa bëgg rek kese, bëgguma leneen, bëgguma leneen, leneen bëgguma ko. Sama doom mi ngi màgg, sama yaay ay atam mu ngi dem, sama papa ay atam mu ngi dem, te dee bi xaarul kenn. Après bu leen di dundalee lii bañ dee ëllëg, man lan lay doon quoi? Lan may ñaan rek ku ma dimbale te Yàlla tax. Maa ngi leen di ñaan, di ñaan bépp bonne volonté ku mu mën a dimbali te Yàlla tax, mu dimbali mu ma génn situation yi ma nekk. Bëgguma si dara dara. Des fois dama yore xaalis, ah, mais te jigéen laa mel naa ni ma neex laa mel, macha Allah, taguma sama bopp. Mais des fois damay bañ sama bopp, des fois damay seexlu sama bopp. Man may ñaan dimbal rek te Yàlla tax, képp ku ma mën a génnee fii sax, ma génn dem feneen foo xamante ne du mooy sax nit yi duñ ma fa xam, ma mën fa fii sama fii. Billaay, loolu rek laa bëgg.
Oh là là, massa waay, massa. Waaw, man nag Jaañ, Yàlla daf maa xaw a nattu ci benn mbir.
Ka am na.
Man jooyu jigéen moom mënuma koo muñ.
Doy na waar.
Dafa metti, ah. Li muy dund situation bu metti la. Elle a besoin de force et puis d'encouragement parce que c'est tellement triste.
Et de soutien.
Waaw, et de soutien. Et jàpp naa ni kii ku jara dimbale ngi nii.
Bëggul.
Bëggul, maanaam mi ngi ci dara mu naqari ko, waaw way.
Elle a rien sous la main, moo tax muy def loolu.
Te xam nga sax luy danger bi. Li Wolof naan ñoxor day yomba ñoqale. Maanaam situation moo ko dugal ci lii mu nekk. Bu ca génnul, situation dana ko ci fekk.
Dëgg la, risque yi bari.
Mooy beneen doom toppee ko ca.
Wala feebar.
Ba feebar.
Ah, ci Jaañ.
Léegi nag man li may ñaan mooy indiwuñ ko ci xalaas pour ñu naan ko nii nga war a def wala naa nga war a def. Sénégal nag mooy réew moo xam ne boo ne Yàllaa ngi, ñu ne ana yonent bi.
Dalaay dëgg la.
Mais loolu taxul ñu indi ko.
Ndimbal la soxla.
Très bien.
Ndimbal.
Am xëy bu mu mën a jàpp.
Xëy mu mën a jàpp, ku mën a embauché.
Bu weer deewee, Mu dimbale ndeyam, dimbale baayam, dimbale boppam.
honnêtement.
Gis nga Kals.
Waaw.
Yàlla moo bind jigéen ci sutura. Mais léeg-léeg nga gis jigéen mu bari jàmm.
Wallaahi.
Yanji lool.
Wallaahi dëgg la.
Bis bu la expliquer li muy dund.
Jaañ nga bàyyi àddina njaay.
Parce que Yàlla moo leen bindee noonu. Kii Jaañ, lu ci waay mën ci jàppale Mu daan dooleem, neen soxlawul xaalis.
na ko jàppale.
Nan ko wutal métier rek muy fay par
Te kii ma gis nii bañul liggéey.
Très bien.
Am na jom.
Très bien.
Waaw, bañul liggéey, am na jom.
Eh, viens ñàkk.
J'en profite également balaa ñuy jeexal ñu féliciter Wally Seck ak Coumba Gawlo Seck, seen spectacle yi week-end bi neexoon na. Youssou Ndour demoon na fekk ji Coumba Gawlo. Toute la génération, peut-être la nouvelle génération, demoon nañ Paris fekk ji Wally.
C'est bien.
Abba ak Pape Cheikh, ils ont cartonné ci spectacle bi, c'était tellement bien.
Ah, c'est parfait.
Week-end bu neex a ngi noonu.
Sénégal a ngi dox ci wàllu culture, c'est très bien.
Jaay nañu fii destination Sénégal ci Grand Théâtre, waaye fële tamit sénégalais yi wane nañ seen bopp ca Paris.
C'est très important.
Waaw, neexoon na de. Et puis une forte délégation.
Ngeen musique yi ngeen teg.
Oui, tey dinaa ci ñëw léegi ni spécial. Bu ngeen neexee ngeen ñëw ñu pelloo ko.
Non, danaa
Yow moom wóolu naa la ci.
Non, man sax su ma ñëwee.
Tey sama waajee may jaaxal rek ah.
Kumba ñoo bokk baay.
Waaw, ndeysaan.
Kumba Gawlo ñoo bokk baay.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Waale suma rakk la.
Wallaahi.
Moo tax damay wut ab siis ñëw ginnaaw.
Donc ñëw toogee ne Jéem a jottali may wax.
Jeex na.
Jeex na, jërë ngeen jëf.
Di garabu yoo bu aay lool, mën lool ci tàggaleen ak ay yoo, di leen bàyyil xet gu neex, ñu boole ko ak frotté dragon, efficace te naturel.
Déodorant Malaysia. Invens mi ci téléphone portable yu baax yi te garanti, rafet te yomb, andi ñu téléphone Invens Halo 5 ak Invens Halo 6, l'autoroute de l'avenir ci kaw.